Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëw ngeen seen xibaar après ndogu yi, ñu ñëw léegi léegi après jingle. Dikkati ngeen waa Ndayane, yow timis ñaata rakk la?
7 heures. 7 rakk.
5 heures.
Waaw. 5. I 3 heures. 3. 2 heures. Ñaar rakk.
Yow xam nga ni tanewoo ñanku sax général.
Boo laajee numéro téléphone jigéen mu bañ. Waaw. Bul ko topp, demal Google ngay dem nga tàppe xale bu jigéen bu ma doon laaj numéro mu bañ, mu génneel la numéro bi.
Xaaral ma essayé ko.
Man nag doxantuuma ak goon ak xaw ma lan lan, doxantuuma ak yooyu.
Kon oustaz, yow lay doxantoo?
Man lii laay doxantoo.
Ma ne kon oustaz, lu nekk ci poos bi?
Kaamil alxuraan.
Ma ne lu nekk ci poos bi?
Ak kaamil.
Te moo wóor de.
Fi ay goon ak yooyu yëpp, fii ak kaamil moo fi nekk.
Timi.
Jamono toll na foo xam ni góor dafa manqué, soo gisee koo nopp doxaan ko, su bañee nga waxtaan si ak ay parents wam.
Loolu mooy doxaan inversé.
Nekk si dëkk bu ñàkk loi weesuwul nit jabet ba yàqu di laaj suukaru koor.
Mort précipité lay doon.
Imbécile. Sa doxot yooyu nag na dakk, dégg nga li ma la wax, foofu laa yam ak yow.
Bu ngay wax loolu tiitoo.
Bon nga torop te salte. Sa nderet jooj nga neen rek daw duggaale ko, yaa bon.
Déet.
Technopole bi lu ko indi?
Déet, wax ma rek.
Maag benn waay ñoo doon bolot di bolot xaalis xaalis. Ma koy gagné di ko gagné boobu mu ngi ànd ak doom ju ndaw ji. Nga doom ji Paul la tudd.
Paul, waaw, Paul.
Gagné waa ji, gagné ko ba mu weex. Mu jékki-jékki ne ma teg naa Paul.
Loolu moo indi teg ko Paul.
Moo indi technopole bii ngay dégg.
Tey moom sama leçon bi dinaa ko mokkal moom, tey moom sama leçon bi dinaa ko mokkal.
War na la de.
Chaque jour ñu may dóor, ñu may dóor, mënuma fexe ba mokkal lii.
Waa jàngal ma dégg.
Tapa, mana, ñafa, masa, monsieur, madame, mama.
Là, je comprends.
Papa, papa. Tata, monsieur, elle est restauration.
Di conférence, yaa xam ndax ay tresse ngay def wala ñu traité la sa greffage wala sax boo bëggee ñu simpotal la sa perruque ba mu liis, kooku Mima Makeup rek moo ko mën. Daw leen gaaw fekk ñu fi nga xamante ni rek moom mooy rue Insa Ndiaye, wala ngeen woo ñu au 78 204 01 59 ou le 77 836 57 70. Ak Mima Makeup rek, marié nga wala doo marié, xew boo dem.